Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ngeen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, leen di nuyu, di leen ziyaara. Fas yéene dellu si rek ci li ñu dooroon, te mooy indi ay leeral ci diggante Serigne Touba ak Paul Marty. Ñëwoon nañ ci xaaj bu njëkk bi, muy premier épisode bi, waxoon leen kan moo doon Paul Marty ak li taxoon ñu indi ko Sénégal, te muy lu biir ni Serigne Touba ak yoonam bi moo taxoon ñu affecté ko fi. Waxoon naa leen ni defoon na ab luñutu, ab xayma, recensement, ba wax ni murit yi 60,000 murit ak juróom ñett yu tegal 300 murit ak 50 ñoo am Sénégal. Léegi nag li yéeneem, li sama yéene mooy moo fexe ba duñu doon mukk 60,008 yu tegal 351. Léegi daal dama ko bëgg a ndar kepp ba chiffre boobu, lim boobu du ko day wàññeeku waaye du yokk. Na mu def nag ba amoon lim boobu, muy xayma bi ñu ko doon xaymaal. Tey ñaareelu pàcc bi, muy deuxième épisode bi, foofu lañ koy jëmale. Annexe numéro 5, ñu juróomeelu pàcc bi mu def ci gëstoom boobu mu te mooy étude bi, dafa daal di jël cercle bu Bawol bi nga xamante ni bi wax na ni moo ëpp ay murit, ndax 30,000 murit ak ñett nga fa. Cercle Bawol boobu la jël, wax ni dénombrement par canton des mourides, des islamisés et de la population totale. Ni mu koy bëgg a doxale mooy canton bu nekk bu demee dana raj yi xayma, danañu fexe ba xam ñaata nit a fa dëkk, nit ñooñu ñaata ñoo ci ay jullit, jullit yooyu ñaata ñoo ci ay murit. Mu daal di tàmbale ci canton bu Jaag. Jaag wax na ni la fa dëkk ci ayu nit toll na ci 10,005 yu tegal 980. Nombre de population ba 15 980 la. Ñu ni ci ban race lañu bokk, ñoom wan xeet lañu? Ñu ni ay séeréer lañu. Jaag ay séeréer ñoo fa dëkk, 15 980 personnes mooy population ba. Ñu ni 10,005 yooyu tegal 980, ñaata ñoo cay ay murit? Ñu ni 700 murit ak 85, 785 murit moo am foofu di canton bu Jaag. Canton bi ci topp muy canton bu Fandène. Fandène ñu ni ña fa dëkk ñaata la ñu toll? Ñu ni 10,001 yu tegal 117, 11 117. Ñoom wan waaso lañu wala wan xeet lañu? Ñu ni ay wolof lañu. Ñu ni 10,001 yooyu tegal 117, ñaata ñoo cay ay murit? Ñu ni junniy murit a nga ca, Ak 513, 1513 murit ñoo am ci cercle Fandène. Ñu ñëw ci cercle Géewul. Géewul ñu ni 10,006 yu tegal 441, 16 441 personnes ñoo fa dëkk, ñooy population ba. Ñu ni lan lañu? Ñu ni ay wolof lañu. 10,000 yooyu ak juróom benn yu tegal 441, ñaata ñoo ci ay murit? Ñu ni 9,528, 9528 murit ñoo fa nekk. Ñu ni canton bu Ndondol la fa dëkk ci nit nu ñu toll? Ñu ni 10,003 yu tegal 492, 14 900, astafurlah, maanaam Ndondol ñu ni ñaata ñoo fa dëkk? Ñu ni 10,003 yu tegal 492, 13 942 ci ay nit ñoo fa dëkk. Ñu ni ay lan lañu? Ñu ni ay séeréer lañu. Ñu ni waaw, 10,000 yooyu ak ñett yu tegal 492, 13 492 yooyu, ñaata ñoo ci ay murit? Ñu ni 300 murit moo fa am ak 78, 378 murit ñoo fa nekk. Ñu ni canton bu Pegg, Pegg googu ñu fa dëkk lu ñu doon? Ñu ni ay wolof lañu. Ñaata lañu? Ñu ni 10,002 yu tegal 913 ñoo fa dëkk, 12 918. Ñu ni waaw, ci biir ñooñu ñaata murit ñoo fa am? Ñu ni 1,768, 1768 murit ñoo fa nekk. Ñu ñëw ci canton bu Cepp. Cepp ñu ni ay wolof lañu. Ña fa dëkk nu ñu toll? 10,004 yu tegal 928, 14 929 personnes ñooy population bi nekk ci canton bu Cepp. Ñu ni waaw, 10,000 yooyu ak ñeent yu tegal 929, ñaata murit ñoo ca nekk? Ñu ni 4000 murit moo fa am ak 97, 4097 murit. Ñu ni canton bu Ndandeen. Ndandeen ñu ni ay séréer ñoo fa dëkk. Ñaata nit lañu ñoo dëkk ca canton ba? Ñu ni 9,551, 9551 personnes ñoo fa dëkk. Ñu ni waaw, ci biir 9000 yooyu ak juróom fukk ak 551, ñaata ñoo cay ay murit? Ñu ni 861, 861 murit ñoo am Ndandeen. Ñu ni canton bu Kontor. Kontor soriwul Kayel. Ñu ni Kontor boobu ñu fa dëkk ay lan lañu? Ñu ni ay pël lañu. Ñaata nit ñoo dëkk ci canton boobu? Ñu ni 3438, 3438 ñoo fa dëkk, ay pël lañu. Ñu ni waaw, 3000 yooyu ak 438, ñaata murit a ci am? Ñu ni am na fa 809 murit, 809 murit ñoo fa nekk. Ñu ni Njate Solow, canton bi di Njate Solow, ñoom lu ñu doon? Ñu ni ay wolof lañu. Ñoo fa dëkk ñu nu ñu toll? Ñu ni 10,285. Ñu ni waaw, 12 185 yooyu fa dëkk ci ay nit, ñaata ñoo ci ay murit? Ñu ni 6142, 6142 murit ñoo dëkk Njate Solo.
Ñu ni canton Ngoy moo ci topp. Canton Ngoy boobu ñu fa dëkk, ñu ni ay séeréer lañu. Ñoom seenub lim nu mu toll? Ñu ni 10,003 lañu yu tegal 507. 13 507 personnes ñoo fa dëkk. Ñu ni ci seen biir nag moom ñaata murit dafa am? Ñu ni 700 murit de am na fa ak 60, 760 murit. Canton bi nga xamante ni bii mooy laa moo ëmboon Touba, ci canton laa la bokkoon. Ñu ni laa moom ñan ñoo fa dëkk? Ñu ni ay wolof ak ay pël, ndax Kayel ak ñi jege foofu Touba ci canton laa la bokk. Ñu ni laa ñaata nit dafa dëkk? Ñu ni 10,000 nit ak juróom benn yu tegal 221. 16 221 mooy population bu fa dëkk. Ñu ni waaw, 10,000 nit yooyu ak juróom benn yu tegal 221, ñoom ñaata murit fa am? Ñu ni 5000 murit de am na fa ak 640. Ñu ni canton bu Mbayar Jabaar, ñu ni moom day moo ëpp ci canton yi nekk Bawol ci nit ñu fa dëkk, ndax 20,006 ci ay nit dëkk nañ fa yu tegal 51. 26 051 personnes ñoo fa dëkk. Ñu ni waaw, lim boobu di 20,006 yu tegal 51 te doon ay séeréer, ñaata murit ñoo fa am? Ñu ni 600 murit ñoo fa am yu tegal 33. 633 murit ñoo dëkk ci canton bu Mbayar Jabaar, ay séeréer lañu. Ñu ni nag kon canton yi ñu tudd yépp bu ñu leen boolee la fa dëkk ci aw nit nu ñu toll? Ñu ni 100,061 yu tegal 830. 161 000 personnes yu tegal 161 830 personnes ñoo fa dëkk. Ñu ni 161 830 yooyu muy 100,061 yu tegal 830. Waaw, ñooñu ñaata jullit ñoo ci nekk? Ñu ni 86,000, 86 000 murit, 86 000 jullit ñoo fa nekk. Daanaka di maanaam population bi ni mu toll, daanaka xaaj bi ay jullit lañu. Ñu ni waaw, 80,006 yooyu nga xam ne ay jullit lañu ci canton yii ñu dëkk, waaw ñaata murit, ñaata ñoo ci doon ay murit? Ñu ni 32,919, 32 919 murit ñoo dëkk ci canton yi ñu jot a tudd. Kon benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, fukk, 10 canton yi ak ñaar la fa dëkk ciw nit toll na ci 100,061 yu tegal 830, 161 830 ñoo fa dëkk. Ci ñooñu 86 000 yëpp, 80,006 yëpp ay jullit lañu. 80,006 jullit yooyu, 32,919, 32 919 ñoo cay ay murit. Kon cercle Bawol, canton ya nga xamante ni bii ñoo fa nekk, xayma nañ ko ba ni limu murit ya nii lañu toll. Lépp rek di fàttali ni liggéey bi nga xamante ni bii Moom la Paul Marty doon liggéey, te waxoon na ci tàmbali bi ni dénombrement canton par canton, maanaam limu canton par canton, canton yi la fa dëkk ci ay murit ak ña fa doon ay jullit ak limu population bi, maanaam nu mu toll. Ñu ni nag léegi dañuy ñëw ci cercle bu Sine Saloum. Ñu ni cercle bu Sine Saloum nii lañ koy def: résidence ak canton yi nekk ci cercle Sine Saloum ak les principaux marabouts murit ak cheikh yi murit yi nga xamante ni bii ñoo nekk ca canton ya, de leur origine, seen cosaan, de leur résidence, fa ñu dëkk, de leur père spirituel, maanaam ki leen seexal, seenub sëriñ, et du nombre de leur talibé. Kon Saloum moom bañ fa ñëwee dañoo wax ni résidence ak canton ya fa nekk, cheikh yi murit ya fa nekk, seen cosaan, fan la ñu dëkk, kan mooy seen sëriñ ku leen seexal, ak li ñu am ci ay taalibe nan la toll. Ñu ni ñu ngi doore ci résidence du Saloum nekk Kaolack, nekk ci canton bu Kaolack ak Légume. Ñu ni Tafsir Moussa Pathé moom wolof la, fan la dëkk? Fu ñuy wax Pakaca. Père spirituel kan mooy ab sëriñam? Ñu ni Ahmadou Bamba, sëriñ bi lañ ci jublu. Maa ngi jéglu ci sàllawlu gi niñ ko bindee rek. Ñu teg ca ku ñuy wax Omar Diouf, ni wolof la, Mbaaju la dëkk. Moom kat Tamsir Moussa mii Sëriñ Touba di ab sëriñam, Tamsir Moussa moomu mooy sëriñu Omar Diouf. Ñu teg ca Babacar Ndiaye, wolof la, mu nga dëkk fu ñuy wax Mbuuma, moom Sëriñ Touba Ahmadou Bamba mooy sëriñam. Masaaxo Saaxo ma nga dëkk Tawa, moom Ibra Fati di borom Daaru Muxti mooy ab sëriñam. Tafsir Moussa Pathé mi nga xamante ni moom la ñu njëkkee ni sëriñ bi mooy sëriñam, Ahmadou Bamba mooy sëriñam, moo ko seexal. Ñu ni am na 11 taalibe. Omar Diouf mi nga xamante ni ci moom la jébbalu, ci Tafsir Moussa Pathé la jébbalu, moom amagul benn taalibe. Babacar Ndiaye mi dëkk Mbuuma te jébbalu ci Ahmadou Bamba, moom am na ñeenti taalibe. Masaaxo Saaxo mi dëkk Tawa te jébbalu ci Ibra Fati borom Daaru Muuti, moom am na 21 taalibe. Ñu ni kon ñu ñëw ci canton bu Kawoon. Ñu ni Kawoon Amadou Cissé, sëñ Amadou Cissé dib wolof, dëkk fu ñuy wax Bil, sëñ Ahmadou Fadiama Ñang mooy sëriñam, am na juróom-ñaari taalibe moom Amadou Cissé moomu. Ñu ni Ndeene Kabu, Ndeene Kabu mi ngi dëkk fu ñuy wax Ngañik, Ibra Fati mooy ab sëriñam, waaye moom amagulub taalibe. Abdoulaye Ndiaye wolof la, dëkk Ngañik, Maam Cheikh Anta mooy sëriñam, am na ñaari taalibe. Momar Ndaw ma nga dëkk fu ñuy wax Caakala, moom Ahmadou Fadiama Ñang mooy sëriñam, amul taalibe. Ñu ñëw ci canton bu Ngeer. Ñu ne ku ñuy wax Cumba Kanji di wolof, dëkk Mutal, Maam Cheikh Anta mooy sëriñam, moom am na ñeenti taalibe. Ñu ni kon ñu ñëw ci canton bu Jokkul Gànjaay. Ñu ni canton Jokkul Gànjaay boobu ku ñuy wax ma Xujja Jeng di wolof, dëkk Jokkul, Ahmadou Bamba mooy sëriñam. Ku ñuy wax Matar Sakho di ab séréer, dëkk Jokkal, Mamadou Cissé ñii nga xamante ni sëñ Ahmadou Fadiama Ñang moo doon sëriñam te mu amoon juróom-ñaari taalibe, moom Matar Sakho moomu di séréer, Mamadou Cissé dib sëriñam, am na benn taalibe. Baba Ndiaye di séeréer dëkk Ngunji, Maxu Jejang moo ko jox mooy sëriñam, amagul ab taalibe. Biraamu Seen di wolof dëkk Suqub, Ahmadou Bamba mooy sëriñam, amul taalibe. Mamadou Seck di wolof dëkk Kër Galub, Ibra Fati mooy sëriñam, moom am na ñaari taalibe. Ñu ni kon ñu ñëw ci résidence bu Sine Fatick, cercle bu Jaxaw. Ñu ni ku ñuy wax Alioune Seck di wolof dëkk fu ñuy wax Suppa, Amadou Fadiama Ñang mooy sëriñam. Sëriñ Mafal Ñang di wolof dëkk fu ñuy wax Daaru Salaam, Moussa Ndoye mooy sëriñam. Canton bu Jolen, Sëriñ Touré wolof dëkk fu ñuy wax Mbedab, Ahmadou Bamba mooy sëriñam. Mandiaye Sey di wolof dëkk fu ñuy wax Mbeelo, Moussa Sey mooy sëriñam. Sëriñ Mafal Ñang may nag, maanaam sëñ Alioune Seck sax mi ñu tàmbalee ni wolof la dëkk Suppa te sëñ Ahmadou Fadiama Ñang di sëriñam, am na ñeenti taalibe. Sëriñ Mafal Ñang dëkk Daaru Salaam, sëñ Moussa Ndoye di sëriñam, am na 14 taalibe. Loolu ci canton résidence bu Sine la, Fatick. Canton bu Joleen bi nag, Sëriñ Touré di wolof dëkk fu ñuy wax Medab, Ahmadou Bamba di sëriñam, amutub taalibe. Mandiaye Sey dëkk fu ñuy wax Mbeelo, Moussa Ndoye di sëriñam, amul ab taalibe moom Mandiaye Sey moomu. Ku ñuy wax Madiop Ndiaye dëkk fu ñuy wax Gànjang, Ibra Fati moo di sëriñam, amul ab taalibe. Alioune Diop wolof dëkk Ngagne, Alioune Diouf naa sëñ Aliou Diouf Lambaay lañ ci jublu mooy sëriñam, amul taalibe. Ibrahima Ngom di wolof dëkk nga Ngañaañ googu, Ahmadou Bamba mooy sëriñam, amagul ab taalibe. Canton de Marot, ñu ni Momar Seck wolof la, Gosaas la dëkk, Ahmadou Bambaay sëriñam, am na juróom-ñaari taalibe. Amadou Diaw wolof la dëkk Gosaas, Ahmadou Bambaay sëriñam, am na 12 taalibe. Ousmane Lo pël la dëkk Patar, Alioune Ka mooy sëriñam, am na juróomi taalibe. Amadou Xëri Mbàkke wolof dëkk Gosaas, Ahmadou Bamba mooy sëriñam, am na 24 taalibe. Ahmadou Xëri Mbàkke. Alioune Touré wolof dëkk Gosaas, Ahmadou Bamba di sëriñam, am na juróom-ñeenti taalibe. Momar Thiam di wolof dëkk Gosaas, Ahmadou Bamba mooy sëriñam, am na juróom-ñetti taalibe. Babacar Lo wolof dëkk Gosaas, Ahmadou Bamba di sëriñam, am na ñaari taalibe. Abdou Khader di pël dëkk Patar, Cheikh Ousmane di sëriñam, am na juróom-ñeenti taalibe. Momar Thiam di wolof dëkk Gosaas, ñu ni baayam di Momar moo ko mooy sëriñam, am na juróom-ñetti taalibe. Ku ñu wax xaar kan wolof la dëkk Gosaas, ku ñuy wax Bandakan mooy sëriñam, am na ñeenti taalibe. Amadou Ba di pël dëkk Gosaas, baayam di Jam Joora mooy sëriñam, am na ñetti taalibe. Ñu ni canton bu Gayoxeem, Matar Ñang wolof la, Njagalaan la dëkk, Ahmadou Bambaay sëriñam, amutub taalibe. Moo di Tuube mu nga dëkk fu ñuy wax Ngajaan, Ahmadou Bamba mooy sëriñam, moom itam amagul ab taalibe. Ñu ni résidence bu Rip Nioro, cercle bu de Waalo Kaymoor, ñu ni ku ñuy wax Tafsir Maba wolof la, mu ngi dëkk fu ñuy wax Touba, Ahmadou Bamba mooy sëriñam, am na 10 taalibe. Ku ñuy wax Kaatim Kumba wolof la, dëkk Njina Kaatim, Ahmadou Bamba moo ko jox mooy sëriñam, am na juróom benni taalibe. Canton bu Sabax Rip, ku ñuy wax Tafsir Xujja wolof la, Kër Tafsir Xujja la dëkk, Ahmadou Fadiama Ñang mooy sëriñam, am na juróomi taalibe. Résidence bu Saloum oriental, fa ñuy wax Ndukkumaan Pakala, ñu ni sëñ Alioune Seck, jàpp naa sëñ Alioune Seck waanaar la yaakaar naa, ñu ni wolof la, Ahmadou Bamba mooy sëriñam. Non, astafurlah, mi ngi dëkk Bamba. Ku ñuy wax Alioune Seck mi ngi dëkk Bamba, Ahmadou Bamba mooy sëriñam, am na Bamba Moussa la dëkk, Ahmadou Bamba mooy sëriñam, am na 10 taalibe. Moussa Seydi wolof dëkk Njolkos, Ahmadou Fadiama Ñang mooy sëriñam, am na ñetti taalibe. Omar Mbey dëkk fu ñuy wax Kafat, Ahmadou Bamba mooy sëriñam, am na ñetti taalibe. Ku ñuy wax Sëñi Sarr wolof la dëkk fu ñuy wax Ndaraame, Ahmadou Fadiama Ñang mooy sëriñam, am na ñaari taalibe. Ñu ni canton bu Koungheul, Momar Xëri Si di wolof dëkk Sine Matar, Ahmadou Mbakke mooy sëriñam, am na 10 taalibe ak ñaar. Ku ñuy wax Mahmadan Cugu di wolof dëkk fu ñuy wax Njaay, Momar Xëri Si di wolof dëkk Sine Matar, Ahmadou Mbakke di sëriñam, am na 10 taalibe ak ñaar. Mahmadan Cunu bii nag dëkk Njaay Kumba, Ali Pendelo mooy sëriñam, am na 10 taalibe. Ñu ni nag cercle bu Thiès, cercle bu Thiès, dénombrement par résidence et canton des Mourides, des islamisés et du total de la population. Dañ ko waxe woon. Ñu ni cercle bu Thiès bi dañu bëgg a xam limu nit ñi, ñaata ñoo cay jullit, jullit yooyu ñaata ñoo cay ay murit. Ñu ni résidence bu Thiès, canton bu Thiès ak fu ñuy wax ca Coor Jandeer, ñu ni nombre de murit, maanaam la fa dëkk ci ay nit toll nañ ci 5000 yu tegal 400, 5400 personnes ñoo fa dëkk. Ñu ni 5400 personnes yooyu fa dëkk, ñaata ñoo ci ay jullit? Ñu ni 3120, 3120 murit ñoo fa am. Astafurlah, 3120 jullit ñoo fa di ay jullit, 300 lañu yu tegal 20, 120, 3120. Ñu ni waaw, 3120 yooyu ñaata ñoo ci ay murit? Ñu ni 490, 490 murit ñoo fa am. Ñu ni kon ñu ñëw ci résidence des provinces séeréer, résidence yi nga xamante ni bii province yi séeréer lañu. Ñu ni canton bu Mbadaan Satsal, Mbadaan Sassal, ña fa dëkk nu ñu toll? Ñu ni 10,002 yu tegal 120. Ñaata ñoo cay ay murit? Ñu ni 540 ñoo cay ay jullit. Ñu ni waaw, 500 yooyu ak 40, ñaata ñoo cay ay murit? Ñu ni 30. Ñu ni canton bi ñuy wax Sanduk Njagañaaw, Sanduk Njagañaaw, 8000 nit ñoo fa dëkk ak 540, 8540. Ñu ni ñaata jullit dafa am? Ñu ni 920 jullit ak 20, 920 musulmans ñoo fa am. Ñaata ñoo ci ay murit? Ñu ni 30. Ñu ni Saudi Mag, canton Saudi Mag, 9000 ci ay nit ñoo fa nekk ak 260. Ci seen biir 410, 410 ñoo cay ay jullit. Ci seen biir jullit yooyee 30 murit ñoo fa am. Ñu ni nag fi ñuy wax Des Jabas, Nga xamante ni bii la fa dëkk ci ni toll na ci 10,003 yu tegal 950. Ñu ni waaw, 13 850 personnes yooyu, ñaata jullit a ca nekk? Ñu ni 5,580, 5580 murit ñoo fa nekk. Ñu ni waaw, 5,000 yooyu tegal 580 moom, ñaata murit a ca am? Ñu ni 4,300, 4300 murit am na fa. Ñu ni kon ñu ñëw ci résistance de la Petite Côte, canton bu Nianing, ñaataa fa dëkk? Ñu ni 7,200, 7200 personnes ñoo fa dëkk. 7200 personnes yooyu, ñaata jullite ca nekk? 4,410, 4410. Seen biir ñaata ñoo ci ay murit? 50 murit ñoo fa nekk. Ñu ni kon ñu ñëw ci canton bu Joal Ngoye. Joal Ngoye, 5,000 ci ay doomu aadama ñoo fa dëkk yu tegal 500, yu tegal 350, 5350. Ñu ni waaw, ñaata ñoo ci ay jullit? Ñu ni 2,200, 2200. 2200 yooyu, ñaata murit ñoo ci am? Ñu ni 2000 yëpp du ay jullit lañu, waaye du ñu ay murit, 200 yi ñooy ay murit. Kon 200 murit ñoo fa nekk. Seen mboole nag, ñu ni canton yi ñu lim, la fa dëkk ci aw ni toll na ci 83,000 yu tegal 50 nit, 83 050 personnes ñoo fa dëkk. Ñu ni waaw, 83 000 yooyu, ñaata jullit a ca am? Ñu ni 26,400, 26 400 ci ay jullit ñoo fa dëkk. Ñu ni waaw, 26 400 yooyu, ñaata murit ñoo fa am? Ñu ni 5080, 5,000 murit ak 80 ñoo am ci cercle bu Thiès. Mbokk yi, kon ñaareelu pàcc bi ci cercle Thiès bi lañ ko yemale. Suñu dellu siwaatee nag, wéyal rek niñ leen ko diggee woon, danañu leen ko toppal ba mu jeex tàkk. Kon li ñu indi tey ci ñaareelu pàcc bi, deuxième épisode bi, mooy système bi nga xamante ni doxalin wi nga xamante ni bii moom Paul Marty ñi mu yebaloon ngir ñuy def liggéey boobu, nii lañ doon doxalee. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci pàcc bi topp ci bii, muy troisième épisode.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.